Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag sénégalais yi ci internet bi laay waxal. Def ngeen lu nekk, léegi nag mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ñoo leen dese. Ku nekk nekk ci internet bi di wax sa wax ju ñaaw, ñii di saaga, ñii di wax lii. Sénégalais yi, ça commence par moi. Respecté leen mag ñu baax ñi fi nekkee nekkoon te wormaal leen, ndax nee naa la nit bu fekkee dafa génn àddina rek, da nga ko war a bàyyi mu reposer en paix, ndax à chaque fois ngay tudd turam day tax du reposer wu. Bàyyi leen mag ñu baax ñi fi nekkoon te ngeen def seeni yëf, bañ leen leen cee boole. Ah, ku nekk la ngay def yow la concerné, def ko. Mais mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, liggéey fi liggéey bu rafet, am woy wu rafet, mag ñooñu nga xamante ne moo tax tey Sénégal ba tey tàkkul, nekkoon fekk seen jikko yu baax ak seen jikko yu rafet ba xëy nelaw, Yàlla moom leen ñu dem wuy ji seen borom. Bàyyi leen leen ñu reposer en paix. Waaye ku nekk nekk ci internet bi, ñii di saaga fii, kii di wax fii, kii di wax fee, ngeen naan huha, kii def na lii. Bàyyi leen mag ñi ñu reposer, ngeen def li ngeen di def, ndax ku nekk la ngay def yow la concerné, te ku ci nekk la ngay def Yàlla gis na ko. Bàyyi leen mag ñi ñu reposer, ngeen bañ leen boole ci seen yëf yooyu ngeen di def. Ah, te ngeen a def li ngeen di def rek te bañ cee boole mag ñi, ndax fi mu nekk ni Yàllaa ñuy won boppam te ba léegi mënuñu fexe ba yeewu. Ku nekk di def sa ay affaires yu bon, waxatuñ dara, ngeen ciy boole mag ñooñu nga xamante ne ñoo liggéey Sénégal ba tey Sénégal mel ni mu mel, ngeen bëgg leen ci boole. Ah, sénégalais yi, am leen yar, am teggin te respecté nit ñi. Waa léegi mag ñi bu ñuy xeex ñoom ci internet bi, xale yu ndaw yi bu ñu màggee ñoom lan la ñu war a def? Te ñoom ñu war a jóg joxe bon exemple, xale yi war a ñëw roy ci ñoom, ñu war a joxe bon exemple. Nekk ci internet bi di saaga ay ndey, kii di saaga fii, kii di wax fee, kii di wax lee, kii di wax lale. Soppeeku leen te changer seen jikko. Ñaaw na ni ngeen mel, ñaaw na te bon na. Sénégalais kese ngay gis, ah, mu nekk ci internet bi di saaga ay ndey ak di def lu nekk. Changer leen te ngeen soppeeku. Bu fekkee mënu leen a changer, ngeen def li ngeen di def, waaye mag ñu baax ñi fi nekkoon ngeen génnee leen ci ngir Yàlla. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much. Thank you.